Asalaamaaleykum les jeunes. Jàmbaar, sa yitte na jóg, na kawe, sa yaakaar na kawe. Gis nga ñaari mbir yooyu, na nga ko gàddaayoo, mu doon lu nga xam ne tey jii mooy li nga xam ne moom ngay demee, moom ngay jëfee. Gis nga, boo ko deful, kon tey jii jóge nga ci àll bi nga xam ne place bi nga xam ne sa borom bi nga xam ne moo la sàkk, moo la fa teg, waaye yow si sa ñàkk xam nga wàcc sa bopp. Mooy la muy wax fi ahsani taxwiim ca kaw, nga doon nit njaay, nga doon nit ko nga xam ne da nga dégg sa jamono, nga doon nit ko nga xam ne yaay ka nga xam ne yaa mane sa àddina, war ko defar, war ko tabax. Boo deful loolu, kon wàcc nga ca suuf fa nga xam ne moom lay wax gaaya naan suma radatnaahum asfala safilin. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Le jeune, li ma lay wax, c'est pas pour te raconter des histoires. Le jeune, Yàlla daf la dooleel ci ay mbir yu yéeme yoo xam ne tey jii laaj na bés boo jógee fu mu mettee, fu mu teeŋee, fu xaalis amatul, fu lëndëm taxaw, fa nga xam ne yaakaar mu ngi commencé di yëngatu, di commencé di vaciller. Jàppal loolu nga gàddaayoo ko te xam ne saa waay, tu as tout. Li ma lay wax, c'est pas des histoires. Dama lay xelal benn affaire, nga yabal sa xel ci benn situation, parce que xel dafa yéeme. Xam nga, xel mooy li nga xam ne Yàlla daf ñu ko jox, muy loo xam ne lii lu amagul mën na ko sos, mën na ko créer, muy puissance boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Kooku Yàlla nit rek lu ko dënale. Loolu nag mooy wuyu la ma la doon wax ci njalbeen. Yàlla li ma la jox, boo ko xamoon, mais kenn du la attan. Sa xel, dama bëgg nga yabal ko ci benn mbir. Tey yaa ngi ci ay difficulté, yaa ngi ci ay xat-xat, yaa ngi ci ay doute, c'est normal parce que nit nga. Jàppal ne gis nga ñi fi jaar ñëpp, ngand yi nga xam ne tey jii ñoo tabax àddina, ngand yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jóge fi te ñoo indi àddina fi ñu ne. Gis nga ñooñu, ils étaient dans la même situation que yow. Dañuy douter, di am ay peur, mais dañu taxaw parce que responsabilité pour ñoom, jàmmarloo ak loolu, sukkandikoo ci seen doole borom, lijjanti ba réaliser la nga xam ne moom la ñu réaliser, jóge fi, waaye ñi fi nekk itam tey àddina di ko réaliser. Topp ma ci vidéo bi di ñëw, ma wax la doole bi nga xam ne moom la mindset bu taxaw, moom la état d'esprit bu dëgër, moom la confiance en soi mën a def ci nit pour nga mën a doon nit koo xam ne ku tekki ngay doon pour sa bopp ak pour sa réew. Topp ma. Jeune, yabalal sa xel ci benn affaire. Ci xalaat laa lay wax toujours, parce que xalaat lu nekk mën na ko def, ndax da ngay toog xiif, sa xalaat di dem ci ceebu jën boo xam ne amagoo ko, waaye tabax na ko, indil la yépp, ñaam bi yéeg yépp, lépp normal, dara manqué wul. Kon xel mën na def lu ne. Loolu nag, gis nga, c'est pas du rêve, dafa am nu muy liggéey. Gis nga, sa xalaat boobu na dem ci tey jii sa wayjur doonoon tey roi du Maroc, mbaa mu doon le roi d'Angleterre. Gis nga assurance boobu moo lay jox, confiance en soi boobu nga xam ne moom la lay jox. Gis nga sécurité boobu nga xam ne ak dal xel bi nga xam ne si ngay nekk ci loo xam ne luy béel la. Ndaxam yaa ngi toog, dara nekkul sa poche, mais jëlal sa xel nga yóbbu ko foofu. Boo ko dundee, bu defee ne ay léeb la. Sa waajur boobu doonul roi d'Angleterre, sa waajur boobu doonul le roi du Maroc, mais ka nga xam ne moo ëpp sa waajur, ka nga xam ne mooy Rabbul arshil azim, ki nga xam ne moo la sàkk, sàkk sa waajur boobu, kooku am na lu ëpp roi du Maroc, am na lu ëpp roi d'Angleterre. Est-ce que yaa ngi may jël yi? Mooy comme borom bi la sàkk moo ëpp loolu yëpp. Bu dee teraanga ak xéewal yooyu yëpp, jox na la ko comme na mu ko joxe kooku. Na la leer nga xam ne loolu ngay nis nga defe ne mënul am, lu mën a am la, parce que kooku ngay wax ngay géeju ci moom di ko yéemu, kooku Yàlla moo ko jox, te Yàlla mooy ki la sàkk, sàkk kooku. Kon par translation, lépp jox na la ko, mun nga téye. Pour jéem la dëgëral ne la li ma lay wax du ay lépp, dama la teg ci foo xam ne boo taxawee nga def profil psychologique bi, nga xool situation boobu ak fa nga xam ne foofu nga toll, nattale ko ak tey li nga doon tey, donte sa poche dara nekku fi, mais nga xam ne Yàlla mooy sa borom. Teraanga ëppul loolu, sécurité ëppul loolu. Li am mooy say mbir ak say yëngu-yëngu Na nga dem wéer ko, na nga ko adossé ca doole jooju nga xam ne du jeex mukk, na nga dem adossé ko ci yërmande ja nga xam ne kenn amul njëgam. Képp ku nga xam ne tey jii gis nga ko tey jii mu man jamonoom ba nga xam ne mu ngi tabax àddinaam, gis nga ni ñooñu ci état d'esprit bi noonu la ñuy doxee. Loolu mooy seen mindset, lépp mu ngi seen loxo. Ma yëgsi ci yow ci li nga xam ne mooy importance su téléphone, muy tey ji un outil de travail boo xam ne bëgg naa tey jii ñu taxaw ci indil ko yeneen njariñ ak ay fonctionnalités yoo xam ne jox dayo li nga xam ne mooy yëngu-yëngu boo mënti def. Waa léegi le jeune, xellul ci li nga xam ne moo passé léegi ma wax la ko ci état d'esprit ak mindset bi nga xam ne boo ko gàddaayoo mën na la yóbbu fu ne. Dafa am benn waay bu nga xam ne mu ngi tudd Kabirou Mbodj, moom moo créé Wari. Wari ñëpp xam nañ ko. Gis nga Kabirou Mbodj boobu xëy suba ne léegi dafay indi benn application muy Wari, mais application boo xam ne wërngal képp Sénégal ak Afrique dafay doon loo nga xam ne nit ñi dinañ ko mën a jëfandikoo pour def transfert d'argent. Transfert d'argent boo xam ne dina dem ba à partir de 500 francs, maanaam ko am 100 dërëm mën nga envoyé 100 dërëm ku nekk Fongolimbi mbaa ku nekk Vélingara, nga fay ay taxes jaaree la ko ci téléphone. Gis nga business model boobu moom moomu di Kabirou Mbodj gëm boppam, taxaw ci situation, ànd ak mindset bi nga xam ne moom laa la doon décrire léegi. Gis nga boo ko yoree, amul lu la mën a tëj ci àddina, parce que da nga xam fi ngay teg sa tànk. Lépp lu nga xam ne ay tiit, toutes ces peurs yi nga xam ne ñoo la wër di la inhiber, na laan bul def, doo ko man, doo yegg, yooyu yëpp dafay génn, parce que da nga ñëw gàddaaya loo xam ne ni moo ëpp doole loolu. Gis nga peur ñëpp ko am, mais peur da ngay indi leneen lu ëpp doole loolu, boo ko tegee ci balance bi mu daanu. Noonu la demee. Kabirou Mbodj boobu, pour wax la li nga xam ne mooy mindset, li nga xam ne mooy gëm-gëm ak li nga xam ne tey jii ci perspective man nga fa yegg ci leadership transformationnel, kenn xamul nu mu toll, te réew mi loolu lay xaar pour mën a yëngutu, te mu ngi ci yow le jeune. Kabirou Mbodj ba mu ñëwee teg projet am, ña nga xam ne ñoo doon ay partenaire am ñoo ne ko: "Kabirou, yaa ngi def fausse route. Pourquoi? Parce que mënoo teg benn business boo xam ne yaa ngi compter ci ay nit yoo xam ne amaguñu sax téléphone, seen réew yi amuñu sax connexion internet bu taxaw. Connexion internet boobu bu ñëwee, ay nit la yoo xam ne dañoo ndóol, bala ñoo wax di jënd 200 francs téléphone mbaa di ci am crédit. Gis nga ñooñu dañuy dem lijjanti ji laaxu caaxaan bu ñu lekk mbaa mburu boo xam ne mën nañ ko def seen biir, parce que dañu ndóol. Ça veut dire que yow sa projet bi nga bëgg a taxaw, bëgg a tabax benn business boo xam ne yaa ngi ko wéer ci 500 francs par jour, mënul ne, c'est pas possible." Ñu dissuader ko, yàq xelam, découragé ko, mais moom gëm na li mu gëm te mu ngi ko teg foo xam ne la muy gis ñooñu gisuñu ko, te àddina noonu la. Le jeune mu teg projet bi contre vents et marées, mu ñafe, bien que kenn àndul ak moom, bien que financement ya mu doon xaar ñëwul. Il a commencé petit, teg business am di kacci kacci ba Wari doon li mu doon tey.